Mbokk yi, gannaaw jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci at mi ñu génn, yemook yóbbu askan wi ñu dem amal seen umra ak ziar, seen agence de voyage bi ngeen taamu di Safir Service delsiwaat na di beesal kóllëreem ak yéen ci dem amal umra ak ziar fële ca Medinatul Munawara. Li ni mel ñu tëgg ko ci ay départ yi nga xam ne jàpp nañ ko ci weer wu nekk. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge ak ay guides religieux yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll gi ni mel, ay guides yu professionnel. Yéemut foofu, ndax dina leen jàppal tamit ay logement, di ay dëkkuwaay yi nga xam ne yu bakkane la fële ca Médine ak ca Makka. Ngir ay xibaar yu gën a yaatu, mën nga leen a jege fële ca Kër Massar, unité 4, villa numéro 912, dendeek plateau médical Serigne Saliou, wala nga jokkoo ak ñoom ci 77 116 78 78. Mën nga jokkoo ak ñoom tamit ba léegi ci 78 186 71 71. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge tamit ci li nga xam ne dafa jëm ci jënd billet d'avion ba ci calcul ci li nga xam ne dafa jëm ci héritage ca nam dëppook ak l'islam. Safir Service, yéen la fi nekkal. Jafe-jafe ci dem amal umra ak ziar jeex na tàkk ak kër gi di Safir Service.
Home Choice Sénégal mooy këru ouvrier yi, mooy këru professionnel yi. Képp koo xam ni da nga di professionnel di liggéey wala ngay ouvrier, da ngay soxla outillage. Ñun ñooy numéro 1 ci wàllu outillage fii nga xam ni moom moo di ci réew mi ak fépp foo dem ci àdduna bi. La marque Total est de renommée internationale. Lan nga bëgg? Groupe électrogène, aspirateur, pompe émergée, motopompe, meuleuse, perceuse, visseuse wala lan? Total, suñu adresse mi ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Suñuy partenaire ña nga ca Mbour, Tivaouane, Pikine, Tali bu mag, Touba, Kaolack, mais aussi à Saint-Louis. La marque Total, foo dem ci àdduna bi fekk ko fa ndax qualité.
Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ak laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga koo bàyyi ci numéro bii: 77 396 42 42. Nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعاليم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi nuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmed Lo, xafidahu llahu waraa. Tey 22 fan ci weeru jumaadal ula 1445, tombeeg 6 fan ci weeru décembre 2023. Ñu ngi leen di ziyaar fa ngeen mën di nekk ci kaw suuf di ñu topp, mooy ku nekk ci Sénégal ak wala ci Afrique wala nga nekk ci Europe, Amérique, Asie, Australie ak fu mu mënti doon ci kaw suuf. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal cheikh bi, di ñaanal Sénégal jàmm ak dal ak salaam, ba nga xam ni képp koo xam ni rek ku bëgg a yàq nga doo fi am bunt, képp ku fi bëgg nar a indi fitna, yal na la ko Yàlla delloo. Yal na fi Yàlla saxal jàmm, saxal fi salaam bu ni gàññi te lew te barkeel. Cheikh bi, ñu jox la nga ibbee, ñu doogay ñëw ci lenn li fi rot ci laaj.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi ñuy déglu, noo ngi del siwaat ànd ak yéen ci jataay bi nu bokk, muy jataayu Alfatawa. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko, amin ya rabbal alamin. Cheikh Abdallah, ñaan yi nga ñaan am na solo. Yal na Borom bi tabaraka wa taala def ci sunu réew jàmm akuk dal ak salaam. Kon gannaaw buñ la nuyoo, nuyu ki nga dendal ci jataay bi, ñu daal di jublu rek ci liggéey bi. Bismillah.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii moom nee na yàgg naa sax yónnee ay laaj, waaye amu ci woon chance dégg ko, kon ñu ngi ko koy jéggalu. Nee na koo xam ni am na ndaw sum waxal, bàyyi ba ni ko bàyyil ba mu am bag nga doog koy takk. Ah, mu koy may xaalisam, waaye daal avant muy am bag ndaw sa moom xelam soppeeku na, mu dem sëy ak keneen. Mu ni ndax xaalis ba mu ko doon may riba la wala déet, wala dagan na, lew na ko?
Alhamdulillah. Waaw, labat de moom mooy nit ki wax ak ndaw si ba nga xam ne ak déggoo ci ay kàddu am na seen diggante, waajuram confirmé loolu, daal di amal sëy ba ci saasi, wala mu teg ab charte. Su fekkee nag dafa joxe ab charte ne ko ngay xaar ba mu am bac, waa ji ne ko mën naa xaar loolu, ndaw si ne ko mën naa xaar loolu, su boobaa li ñuy tudde labat ci sharia moom am na. Su xasee am nag, duutu dagan kenn di ñëw di labataat kooku. Du daganit moom ndaw si muy wuyu kenn lu dul su fekkee ne daa wax ak kii ne ko kat lin waxoon man léegi dellu naa ci gannaaw. Su fekkee dellu na ci gannaaw nag, bàyyi ba yëg ko, mu yëg ko, su boobaa loola jeex na, keneen ku ñëw mën koo labat. Su fekkee situation bi noonu la demee, bàyyi ba maye ko mu dem, lam ko mayoon mu yóbbaale ko, su boobaa lii rek moo fi nekk. Moom lim ko mayoon ginnaaw néewu ko lii ak can la, loola moom moomatu ko ala kulli xaal. Su fekkee da ko ko laaj, loolu dellu gannaaw lay doon ci maye ba noppi nanguwaat ko, te maye nangu moom baaxut. Sharia ci boppam da koo tere, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere. Moom ci jëmmi boppam nag, moom ndaw sa su ko jëlee, loolu mënuñoo jàpp ne léewu ko, ndax kee jékki-jékki may ko ko ci coobare bakkanam te ñaanu ko ko, kon yëfam la. Su fekkee moom nag moo xoolal boppam, moom ndaw si, ba gis ne ah, kii kat wóor na ma ne lii moo ma ko mayoon, waaye bi ma koy may dafa am yéeni jum amoon te yéeni jooje sottiwut, kon naa ko delloo yëfam, mu delloo ko ko, su boobaa def na lu baax. Su ko waaja nangoo, alhamdulilah, su ne ko téyel itam ba tey rek alhamdulilah, day gën a baax. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, jazakumullahu xayran. Kii mi ngi tudd Mamor, mu ni magam dafa gaañu, waaye miraasoon nañ ko ba pare sax. Ginnaaw gi nag am ku fa ñëw fay si fa 25 000. Soxna si indil ko ko, ni ko lii de dañ ko fee fay si diw, nun koy def? Mu ne ah, kon day xanaa ñu séddale ko miraas ko. Ñu séddalewaat ko, séddale miraas. Mu ne ndax noonu mu ko def noonu la waaja moomatu ko woon?
Waaw, jëpp alal joo xam ne daal ki génn àdduna moom moo ko fàggu woon moom ko, moo xam alal ju teew la, moo xam bor la, moo xam ay indemnité yiñ koy jox la, lu mu ca mën a doon, su dikkee ciw turam lay ñëw, ña ko war a doon ñoo koy doon. Amma ndax moomatu ko nag, moomatu ko firiwul dara lu dul rek ñi ko wuutu ñoo koy doon na ko sharia santaane. Dëgg la, moomatu ko, waaye nag ciw turam la nekk, kon dañ koy doon comme niñ doon woon alal ja ca des. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii mi ngi woote France wala Europe, nee na moom dafa sëy ak boroom këram ay at amuñu doom. Léegi nag médecin bi ñu ni boroom këram il faut que mu ñëw def benn analyse boo xam ni ci xawma thermographe la, xawma maam ci sperme yi daal, xam naa ni la ñuy def ay analyse. Mu ni ndax loolu dina dagan ci l'islam wala déet, ñu jël ci man yu boroom këram def ci ay analyse pour xool ak moom ndax dina mën a am doom wala déet, moom ko jigéen ki.
Alhamdulilah, ñi nga xam ne dañoo sëy diir boo xam ne yàgg na te amuñu doom, suñ delloo ci fajkat yi muy docteur yi, suñ leen di faj kay noonu la ñuy def. Faaw ñu xool côté ku jigéen gi ndax lay génne ci moom par weer lu jag la loo xam ne Lu dul gàllankoor ëmb la wala déet. Su boobaa faaw ñu xoolit ndox mi génne ci ku góor ki moom it, ndax ndox mu jag la wala déet. Loolu nag génne ko, def ko, defal ko analyse, ci lañ koy mën a xamee. Moo tax ci cadre faj day dagan loo xam ne bu dul woon cadre faj mën naa bañ a dagan. Loolu moom lu dagan la, dara nekku ci. Naam.
Baarakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii mi ngi laaj mu ni ndax ku wax sa soxna ni ko wàcc naa la, wàcc naa la, wàcc naa la ñetti yoon ci benn bërëb, day tàbbi ñetti yoon, dootu ko daganati lu dul baada zawj, wala benn yoon dong lañ koy jàppe? Ndax nee na dafa nekk ci ay groupe yoo xam ni werante ba daal da caa bëri.
Alhamdulilah, masala moom yi day dañ koy xool ci ñaari anam. Anam goo xam ne anamuk fatwa la, ak anam goo xam ne anamuk qadaa la. Fatwa nag mooy laaj kañ war a laaj mu tontu. Qadaa nag mooy atte. Lay cosaan ci passé nag mooy atte. Lépp lu aju ci passé, takkub sëy ak tekki ko, loola wàllu jugement la, maanaam ci atte lay dem su fekkee ne tribunalul islam taxaw na fi wala ku koy wutoo ngi fi. Bu dee ci wàllu fatwa nag, nañ koy atte rek weesuwul xool dalil yi am ci sharia comme ay texte, moo di wax jabar ja ne ko fase ne ko ñetti yoon ci aw làmmiñam benn yoon taxul mu nekk ñetti yoon, benn rek lay doon. Loolu la adilla yi wone. Bu dee attekat bi nag moom dana xool ay adilla, dana xam ne it lay cosaan mooy lii, waaye léeg-léeg kii atte dana fa bàyyi la doonoon cosaan dem ci leneen, fekk sababa ko waral. Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu defoon na ko bam gisee ne nit ñi dañoo dem bay fooyee ñetti passé, ku wax rek ne fase naa la ñetti yoon ngir naqaral jigéen ja, def ne leen ku ko ci defati danaa ko wéyal muy ñetti passé, baax da sow ji rek mooy tax nga jotati sa jabar. Noonu la def ba tax looloo daal di wàññiku. Kon su fekkee qaadi muy attekat bi xool na ba gis ne nit ñi dañoo aajowoo wéyal ko ñetti passé, su boobaa da koy wéyal ñetti passé. Moo tax masala boobu dañu wax ne ñaari atte la am, am na atteb fatwa, am na atteb qada. Barakallahu fiikum.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge ci benn sëriñu Baay Faal. Nee na dafa am waajoo xam ni dafa réeroon. Bi muy réer nag dafa yoroon feebaru xel, maanaam nekkul woon daal nit. Réer bi def na 25 at ci ren. Baay bi nag bi muy faatu ci at yi weesu bindoon na bàyyi fi ni diw duma dond. Xamuñu nag lu tax mu ni du ko dond, ndax nit ñi nee na doomam la, waaye moom bind na ni diw bu ma dond ndax waruma dond. Bi mu faatoo doom yi war a miiraas, ñu ni ndax kooku nga xam ne donte gisagun ko dañ ko fi bàyyil wàllam, wala dañuy sukkandikul ci seen bàyyi wax bañ koo dondal?
Alhamdulilah, kaa bu mel noonu ñi nga xam ne ñooy miraas, nekk qaadi wala mu nekk boroom xam-xam wala mu nekk imaam yoo xam ne xam na xam-xamub sharia, ñoom ñooy bokk toog atte waajoo ji nga xam ne réer na 25 at te kenn xamul ci moom dara. Su fekkee jox nañ ko atte li ñu tudde almafquud, jox ko atte ku dundatul, su boobaa dañuy miraas ñi fi nekk ñu donnal leen. Suñ demoon ba jëmmi jamono nag mu delsiwaat, sopp nañu ñu dajaleel ko ab cëram ñoom ñi ko donnoon jox ko ko. Amma li baayam bind ne kii duma donn, loolu moom amul i'tibaar, amul considération ci wàllu sharia, maanaam kenn du ko jox solo, ndax lay tax mu am solo ci lu mel noonu mooy mu wax lan moo tax du ko doon. Ginnaaw waxu ko nag loola du dëgër.
Ndax yi tax lu mel noonu mën a am daa bari. Mën na ne du doon fekk da ko jurut, loolu mën naa nekk. Waaye mën na ne du doon ngir ginnaaw dafay nekkut, jàpp na ne buñ ko donnalee ab cëram diw sàngam lañ koy jox, mën naa doon ndey, mën naa doon beneen jege ñaale, te ñooñu yéenewu leen ndonol waa ji, mu ne bum ko doon. Ginnaaw tuuma yu mel noonu da cee taxaw nag, moo tax lu mel noonu moom sharia du ko amal solo, lu su waxee sabab si nga xam ne moo tax mu bëgg koo teree doon. Mi ngi mel ne ku moom dara rek nga ne diw lim moom diisu ko ko jox, daal di yem foofu. Lu tax lim moom diisu ko ko jox? Adduwoo ca, tontuwoo ca, lam moom dañ ko koy jox. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na soxna la boo xam ne nee na moom daal day am ay perte blanche yu bëri. Nee na ndax nag koo xam yaa ngi am perte blanche dina dagan ci yow nga téye ab kaamil di jàng alquran?
Alhamdulilah, perte blanche am toj mu ndaw la, nekkul toj boo xam ne dañ koy sangul janaaba, déedéet. Mook tuur ndox ñoo bokk àtte. Su fekkee yooyaa ngi génn ci moom, mu defar ba set wecc, yorub kaamilam di jàng, loolu dara nekku ci. Su jàppee boole ca nag day gën a mat. Wallahu taala alam.
Macha allah, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na dafa am soxna soo xam ni jullit la, waaye boroom këram ci beneen diine la nekkoon, mu dee nag, ndax soxna si dina ko tenj wala du ko tenj?
Alhamdulilah, lam waroon a laaj mooy num def ba doon ab jullit bu jigéen di séeg yéefar bu góor. Ci lu xaraam la nekkoon ba keroog waajooje di dee. Lu jëm ci wàllu tenj nag, du ko tenjal tenjub sharia bi nga xam ne moom xaqi jëkkër ja la, waaye tenjub istibra lay def, maanaam dana toog aw weer ba gis reegalam ba set wecc, su ko defee mu daal di libre, ab iddaam daal di jeex. Noonu rek lay def, waaye lu ñuy tudde tenje 4 weer wala nangam, loolu amu fa. Li ñuy def rek mooy confirmer ba mu wóor ne jëlewut ëpp ëmb ci waa léegi boo xam ne mi ngi mu yore. Saa bu loolu leeree rek, su boobaa libre na. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa dégg ñu ni góor goo xam ni dégg nga jàkka ji nodd, nga jullee sa kër te demoo ca jàkka ja, sa julli baaxul. Mu ni ndax loolu lu wér la wala déet?
Alhamdulilah, ku dégg jàkka ja ñu nodd day te amoo ngànt moom danga war a dem julli ji ca mbooloo ma ca jàkka ja, ndaxte lee nga am tuyaaba joo xam ne ju mat sëkk lay doon. Amaane bu jullee këram nag julli ga du wér, loolu moom wérut, amut lenn lu koy tegtale. Ñaareel bi am na luy tegtale sax ne wér na, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne julli ca mbooloo ma ci jàkka ja gëne na nit ki julli ci këram wala ca dalam, mu julli fa moom dong, julli ca jàkka ja ak mbooloo ma gëne na ko 27 daraja. Day wone ne gi itam wér na, waaye nag gële da koo gën gënaay goo xam ne dem na dayo. Loolu moo tax jullit bi fii ci àdduna day commerce. Saa boo xamee ne su demee fële tonoom day yokku, maanaam bénéfice am muy tuyaabaam day gën a yokku, kon daw dem yi foofu yi nga xam ne fa la sa tuyaaba di yokkoo day daal di gën. Waaye nag kenn waxul ne julli gi moom wérut. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah. Cheikh bi, kii nee na boroom këram dadaa jël ñaari salaire ci état bi, mais nag nee na njuumte la woon boo xam ni état bi ñu ngi koy def ay ata ngi nii ñu ko koy jox. Nee na léegi moom su ko signalé état bi dina rëq ndiggam wala loolu la cay ragal, dinañ jël ci moom lu bari. Su fekkee mi ngi koy téye tamit, maanaam mi ngi jël loo xam du àqam. Mu ni ndax dina dagan léegi loolu saa yu ñëwee rek mu jël ko, xool loo xam ne état da ko waroon a def, moom mu def ko rek te ni miig noppi?
Alhamdulilah, yu mel noonu day faral di am.
Nit ñi di ko faral di laaj, muy état bi fay na ma loo xam ne liggéeyuma ko, état bi jox na ma ñaari salaire, état bi nekkoon naa di liggéey feneen ñi boole ko seen salaire, ñaari salaire yi di ma dikkal, yu mel noonu. Mbokki jullit yi, bala ko nit a def na laajte ndax li muy bëgg a def dagan na am déet. Jullit bi daganul muy jël loo xam ne wóor na ko ne lii moomu ko, sañu koo jël, mu di ko jël di ko boole ci alalam. Xam nga ne ki ñu war a fay 40,000, ñuy def bu weer dee ñu jox la 80,000, xam nga ne lii ñu lay jox ëpp na, jël ko di ko boole ci sa alal, loolu xeetu lëjël la woo xam ne kenn xamul fuñ koy lijjantee ji ci àdduna. Sooy boobu mu seet lam fa jël na mu toll, mu génne ko ci alalam. Moo xam day seet loo xam ne lu état bi waroon a def la mu defal ko ko, comme noonu yi mu wax, su fekkee lu mel noonu mën naa am, wala day seet doomu aadama yi nga xam ne dañoo tële te bokk ci askanu réew mi, jaaxle ci luñ dund, jaaxle ci seeni location, jaaxle ci seenum paj, mu seet ña ca gën a lott gën ca sonn, mu séddale leen ko, te kenn ku nekk am ci loo xam ne lu am solo la, loo xam ne lu koy jariñ la. Yéene ci nag ak tuub boo xam ne da ciy tuubaale ne day li nga xam ne dama ko jëloon te moomuma ko, delloo naa ko jaami Yàlla yi, ndax alali Yàlla la, jox naa ko jaami Yàlla te duutuma defati lu mel noonu. Su ko defee sun borom tabaraka wa taala mën na koo jéggal xeetu jalgati woow yi nga xam ne moom la defoon. Wallahu taala alam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa bëgg a leb ci banque xaalis. Nee na ban yoon mooy yoon bi dagan ci sharia mu mën faa leb xaalis?
Alhamdulilah, na muy def mooy na xool benn banque boo xam ne day jëfandikoo finance islamique. Am na lu ñuy tuddee alqardul xasan. Su fekkee ne wóolu nañ ko, xeetu bor la woo xam ne amul intérêt, du ñàkk nag mu am garantie boo xam ne dafay nekk, moo xam nu muy toll. Su ko defee suñ ko lebalee, buy fay lam leboon rek lay fay. Wallahu taala alam.
Waffaqakum Allah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am feebaru hémorroïde externe. Yàlla na ko Yàlla wéral, wéral mboolem jullit. Nee na nag dafa am kun ko booleel mu koy faj, mi ngi ciy gis tan nag nee na, mais nee na da koy jox ndox moo xam ne dañ ko jaxase garab pour mu koy raxasoo daal, te bu ko kiiwee wurtu waru ci wutaat beneen ndox mu sell di ko def noonu la da ko ci war di bàyyi. Mu ni ndax ndox moomu dina sell pour mu mën a julli?
Alhamdulilah, kooki feebar dal boo xam ne jàngoroy Kajoor la ci ak suufam, ñu jox ko garab goo xam ne da koy diwoo. Su fekkee ne garab ga du sobe day du dox digganteem ak julli. Su fekkee sobe la nag, kooku moom say boo mu seet geneen garab, ndax ab jullit moom du fajoo sobe. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na fi mu dëkk am na jàkka ju ko gën a jege boo xam ni moom fa lay jullee julli juróomi. Am na jàkk boo xam ni nag soriwu ko sax lool, waaye moo gën a sori jàkk bi muy jullee julli juróom. Foofa nag fa lay jullee ajjuma. Bu julli ajjuma jotee day jéggi bi dem foofa. Li ko waral ndax nee na ñii duñu firi xutba te ñee dañuy firi. Li ko waral nee na ñii benn xutba lañu am di ci xutba saa su nekk, ñële nag dinañ xutba ci tawxiid ak ci lépp. Bii ñi cay xutba seen pas-pas des naa leer, bale ñi cay xutba sunna su leer naññ ci la ñuy wax. Mu ni ndax dina dagan mu fiy jéggi jumaa ji di dem ca beneen ba ko gën a sori, ndax yii mu wax?
Alhamdulilah, jàkka ji la gën a jege des na ko jéggi jëm ca ja gën a sori ngir ay sabab. Sabab yooyee bokk na ca su fekkee ne dafa yéene seqi ay jéego yu bari ngir tuyaabaam gën a bari, loolu dana nekk ci sabab yi. Bokk na ci sabab yi am yitte joo xam ne da ko bëgg a doxaale ca jàkka jooje, ndax am na kum fa war a daje, ndax fa lay jullee, loolu ci la bokk. Bu dee jullik àjjuma la, Jàkka jële fa lay gën a mën a jariñoo ci xutba bi, loolu dana tax nit ki jéggi jàkka ji ko gën a jege, ndax du fa jariñoo noona ci xutba bi. Kële am njàngam dafa rafet lool, te kii am njàngam yem ca képp, mu jéggi ko ngir bëgg a déglu ji alxuraan jooju yi nga xam ne am na lu muy def ci xolam. Loolu yi bokk na ci sabab yi. Amma li muy wax nag di dugg ci wàllu pas-pas, loola moom jaru ko nag, ndax su fekkee wér na ne kii ko gën a jege ka fay jiite pas-pasam dafa baaxul, su boobaa nag julli yi juróom sax te duutu ko fa mën a julli. Moo tax mbirum pas-pas moom jarta dugg di gëstu, nañ ko bàyyee boroomam rek. Ginnaaw mi ngi julli julli gu wér te muy julli julli yi juróom foofu yi ci moom, su fekkee ajuma jot na mu dem julli ji ca fa mu bëgg a jullee ji, dabu fa lam fa bëgg a dabu. Naam.
Waffaqakum Allah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Alxasan, dëkk Thiès. Nee na ndax gis Yàlla mën naa nekk ci àdduna? Mu ni tamit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Yàlla ca Isra wal Mi'raj?
Alhamdulillah, sunu borom tabaraka wa taala kenn du ko gis ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ba mu rañaanee ba yéegit gisu fa sunu borom tabaraka wa taala, ndax amut lenn lu koy tegtale. Kattanug doom aadama gi ko Yàlla defal fii ci àdduna attanul di gis boroomam fii. Fa mu koy gise kay mooy àllaaxira, bu tàbbee àjjana, kattan nga ko sunu borom tabaraka wa taala di defal, bu boobaa dana gis boroomam mu nekk la gën a neex ci àjjana. Kon loolu fii fi àdduna moom amu fi. Moo tax Muusa alayhi salaam ba moom mi nga xam ne ci ulul azmi min ar-rusul ci la bokk, muy yonent yi gën a màgg di juróomi yonent, ba mu ñaanee boroomam ne ko dama laa bëgg a gis, daf ne ko lan taraani, dooma gis, walakin inzur ilal jabali, xoolal montagne male, fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Mu xool montagne ma, gen wenn ferñeent ci nuurullahi, wenn ferñeent ci leeruk sunu borom tabaraka wa taala melax ca montagne ma. Muusa xëm. Firikati alquran yi ñu ngi wax diir ba nga xam ne moom la xëm door a yeewu, tudd ay diir yoo xam ne yu yàgg-yàgg la yu wuute. Ala kulli xaal, xëm ga moom am na. Fa xarra Muusa saa'iqan, noonu la ko alquran waxee, xëm gu métte métti. Kon nag nit moom fii fi àdduna du fi gis boroomam tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam.
Baraka allahu fikum wa jazakum allahu xayran, waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah. Ci tontu yi leeri cheikhana, Yàlla na noonu la Yàlla sàmmal, Yàlla defal la tawfiq ak taysir, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Kon bokk auditeurs yi, fii la ñuy yemandi seen émission Alfatawa ba beneen ay bis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, gannaaw jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci at mi ñu génn, yemook yóbbu askan wi ñu dem amal seen umra ak ziar, seen agence de voyage bi ngeen taamu di Safir Service delsiwaat na di beesal kóllëreem ak yéen ci dem amal umra ak ziar fële ca Medinatul Munawara. Li ni mel ñu tëgg ko ci ay départ yi nga xam ne jàpp nañ ko ci weer wu nekk. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge ak ay guides religieux yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll gi ni mel, ay guides yu professionnel. Yemut foofu, ndax dina leen jàppal tamit ay logement, di ay dëkkuwaay yi nga xam ne yu bakkane la fële ca Médine ak ca Makka. Ngir ay xibaar yu gën a yaatu, mën nga leen a jege fële ca Kër Massar, unité 4, villa numéro 912, dendeek plateau médical Serigne Saliou, wala nga jokkoo ak ñoom ci 77 116 78 78. Mën nga jokkoo ak ñoom tamit ba léegi ci 78 186 71 71. Seen kër gi di Safir Service di leen gunge tamit ci li nga xam ne dafa jëm ci jënd billet d'avion, ba ci calcul ci li nga xam ne dafa jëm ci héritage ca nam dëppook ak l'islam. Safir Service yéen la fi nekkal. Jafe-jafe ci dem amal umra ak ziar jeex na tàkk ak kër gi di Safir Service.
Home Choice Sénégal mooy këru ouvrier yi, mooy këru professionnel yi. Képp koo xam ni da nga di professionnel di liggéey wala ngay ouvrier, da ngay soxla outillage. Ñun ñooy numéro 1 ci wàllu outillage fii nga xam ni moom moo di ci réew mi ak fépp foo dem ci àdduna bi. La marque Total est de renommée internationale. Lan nga bëgg? Groupe électrogène, aspirateur, pompe émergée, motopompe, meuleuse, perceuse, visseuse wala lan? Total, suñu adresse mi ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Suñuy Partenaire ña nga ci Mbour, Tivaouane, Pikine, Tali bu mag, Touba, Kaolack, mais aussi à Saint-Louis. La marque Total, foo dem ci àdduna bi fekk ko fa ndax qualité.
لو عندي عمر.
Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ak laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga koo bàyyi ci numéro bii 77 396 42 42, nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.